Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi xamal na ma ne innahu l istislaamu li amrillah wa taslimi li qadaihi. Ab jullit mbiram yëpp daf ko war a jébbal Yàlla subhaanahu wa taala, wammutu ci moom, waaye nangu li Yàlla dogal ci moom. Boroom xam-xam yi nee nañ: wala rubba naazila yadiqu biha alfata zar'an wa inda Allahi minha almaxraju. Bëri na tartar wala jafe-jafe wala metit wala coono bu wàcc ci nit, góor la wala jigéen, mbir yi xat ci moom lool, waaye ndeke subhaanahu wa taala sunu boroom utal na ko porte de sortie, dina am nu mu ci génnee. Wallahi alazim, léeg-léeg mbir yi metti lool, waaye sunu ndimbalu boroom ak yërmandeem ñëw ci yow, nga génn ci, mu lewet ci yow lool, nekk ci yow yërmande, waaye yenn saa yi sax mu nekk ci yow victoire, yenn saa yi mu nekk ci yow sax ndam. Metit boobu, coono boobu, xat-xat boobu, ndam nga ciy jëlee, parce que am nga boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu bu la ciy génne. Mu ne daaqat fa lamma staxkamat xalaqatuha furrijat wa kuntu azunnuha la tafraju. Mu ne léeg-léeg mu xat trop ba mbir yi dajaloo wër ma lool, ba ma yaakaar ne daal dara, ndeke yee sunu boroom a ngi fi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi mooy ñëw teggil ma ko ndànk, seppil ma ko, mu mel ne dëkk wala mu mel ne ku doon mooñ ab karaw tàbbi ci noonu muy seppee karaw gi loo. Yenn saa yi sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu teggil noonu ay coono ak ay jafe ak ay metit yoo xam ne nit dootu ko yëg. Kenn ci kàngami diine yi ku tudd Urwa Ibnu Zubayr rahimahullah dafa ñëw ci kuñ naan Walid Ibnu Abdul Malik. Jamono jooju mu fay ñëw nag, ndeysaan, dafa fekk mu feebar, am benn feebar bu xew boo xam ne ku mu laal sa cëru yaram rek foog ñu dagg ko. Feebar boobu nag daal di dal Urwa Ibnu Zubayr, feebar boo xam ne yusibul aqdaam, day dal tànk yi, day lekk yàpp bi, di lekk yax yi. Suñu gaawul ci tànk bi sëfi ko, dagg ko wala utal ko pexe rek, day lekk yàpp bi wala mu lekk yax bi ba tànk ba jeex. Ndeysaan, bi mu ñëwee seet si Abdul Malik, Al Walid Ibnu Abdul Malik, gaa yi daal di koy wër ne ko: Urwa, mu ne ah, ñu ne ko sa tànk bi doy na waar, foog ñu dagg ko. Suñ ko daggul, li ñu gën a metti mooy dootoo dund, ndax tànk bi dana la rey, ndax dana ko lekk. Su ko lekkee ba ci pooj bi, ci sa naq bi la jëm, su jógee ci naq bi xam nga fu mu jëm. Mu ne leen: akrahu an uqtaa uduwan minni, man day sib naa, bëgguma ñu dagg benn cër ci sama yaram. Wallaay, loolu day rafetlu ma ko, ñu dagg sama yaram bi benn cër, te ngeen a bàyyi rek feebar bi continuer, ma muñ. Ah, ba mu waxee loolu, gaa yi fa sakatu anhu wamtanaa, gaa yi daal di noppi, ñoom ñëpp daal di koy bàyyi, comme moom moo nangu loolu ne bëggul ñu dagg benn cër ci yaramam. Ah, ñu daal di koy bàyyeeg feebar bi. Affaire yi continuer, affaire yi continuer, continuer ba bëgg a yegg ci oom bi. Ñu ne ko bu paasee oom bi day musiba day am.
Léegi nag waxal, jëlal décision. Mu daal di nangu ndogalal Yàlla, mu nangu li Yàlla wàcce ci moom. Gaay daal di dagg tànk bi. Allahu akbar. Urwatu Ibnu Zubayr, waaw waaw, gaay dagg tànk bi. Bi gaayee daggee tànk bi, mu daal di nangu ndogalal Yàlla. Ndeysaan, waxul lan laa def sama boroom, man maay Zubayr, man maay diw, maay kàngamu sangam. Waxul loolu yëpp. Ndeysaan, dafa muñ, jox mbir mi Yàlla, yenu ko, daa di xam ne lii la Yàlla nattu ci moom. Moo tax mu daa di wax waxam bu màgg ba, mu ne: uqsimu ma adnaytu bi kaffi li riiba wala xamalat nii nahwa fahishatin rijli. Mu ne maa ngi giñ ci màggaayu Yàlla, sama yaram bi de, sama cër yi, musuma cee def lenn loo xamante ne neexul Yàlla, musuma jubal samay tànk ci moy Yàlla. Wala qaadani sam'i wala basari laha, du nopp du bët, musuma wommat ba ma xool lu bon wala ma déglu lu bon. Wala dallani ra'yi laha wala aqli, du sama xel musuma cee yóbbu, sama bopp musuma cee yóbbu, sama gis-gis musuma cee yóbbu. Maanaam man sama cër bii dagg moog yeneen cër yeeyam, musuma cee moy Yàlla tabaraka wa taala. Bët yi musuma cee moy, tànk yi musuma cee moy, loxo yi musuma cee moy. Mu ne waaye wa aalamu annani lam usibni musiba min ad-dahri illa wa qad asaabat fatan ghayri. Mu ne man leer na ma ni ma sama dee leeree la ma leeree ne musiba bu ma musa dal ci àddina dal na sama moroom. Allahu akbar. Lu la mën a dal rek, yëgal ne dal na sa mbokk, dal na xale, dal na mag, dal na góor, dal na jigéen. Du yow dong la musiba bi masa dal, du yow dong la feebar bi masa dal, du yow dong la jafe-jafe bi masa dal, du yow dong la metit bi masa dal, du yow dong yaa masa am bànneex. Lépp loo am rek tey, lépp lu la dal rek, yëgal ne daloon na nit démb. Xoolal Urwa, loolu la wax, ñu dagg tànkam, mu daal di wax lii ne musiba bu ma dal xam naa dal na nit, du man la masa dal. Foofu ñuy wax ak moom di ko muñloo ak mu leen di wax pas-pasam ca Yàlla, mu jekki-jekki rek dégg ku daw dugg ci kër gi naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Urwatu siggil ndigaale, Urwatu siggil ndigaale, Urwatu siggil ndigaale. Mu ne ko loo may jaale ndax sama tànk bii ñu dagg? Mu ne ko déedéet, sa doom Muhammad dafa dugg léegi léegi ci gétt gi, jur ya fa nekkoon daa di koy mbëkkante ba mu faatu, daa di dee. Allahu akbar. Ñoo ngi dagg tànk bi, moo ngi toog ñu koy massawu, muy sànnante ñoom ak ay kàddu. Ndeke yee ca gétt ga jur doomam dugg na fa ba jur ya mbëkkante ko ci seeni béjjën, mu daa di faatu. Allahu akbar. Ñu yaakaar ne nag day saalit. Mu ne allahumma in kaana li banuun sab'a fa axasta wahid wa abqayta sitta, wa kaana li arba'u atraf fa axasta wahid wa abqayta salaasa. Allahumma in kunta qad ibtalayta faqad aafayta, wa in kunta axasta faqad abqayta. La ilaha illa allah, la ilaha illa allah. Yow Yàlla, mayoon nga ma juróom ñaari doom, boo jëlee kenn des na juróom benn. Yow Yàlla, mayoon nga ma ñaari tànk ak ñaari loxo, jël nga benn, dese naa ñett. Yàlla boo ma nattoo musoon nga maa may jàmm. Yàlla boo jëlee am nga loo ma desal. Laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Yow Yàlla, mayoon nga ma juróom ñaari doom, jël nga kenn, juróom benn des nañ. Yow Yàlla, mayoon nga ma ñaari tànk, ñaari loxo, jël nga benn, ñett des na. Yàlla bu fekkee danga maa natt, musoon nga maa may jàmm. Yàlla bu fekkee dafa am loo jël ci man, musoon nga maa may. Allahu akbar. Allahuma in kunta qad ibtalayta faqad afayta, wa in kunta axasta faqad abqayta. Lii mooy pas-pas, lii mooy ngëm, lii mooy imaan, lii mooy góoru Yàlla, lii mooy xam kuy sa borom, lii mooy xam li la indi ci àdduna, lii mooy xam fi nga jëm ëllëg, lii mooy xam dëgg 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 nekk jullit. Mooy mbir yi lu mu metti metti metti, lu mu tar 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 tar, Sa boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu may la juróom-ñaar, jël kenn, nga ne ko des yaa baax, dese nga ma fi juróom, dese nga ma juróom benn. May la ay cër, jël benn, nga ne ko mayoon nga ma ñeent, jël nga benn, des na ñett. Boo ma musee nattu, mas nga maa may jàmm, boo jëlee it am na lu fi des. Allahu akbar. Waay waay, yal nañu Yàlla may pas-pas yu mel nii, yal na Yàlla def ñu ñu am ngëm yu mel nii. Ñoo ngi jégglu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.